Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte mu yaatu di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi nuy bàyyi xel ak fu mu nu mën a bàyyi xel. Di ñëw ak ay leeral yu gàtt rek yu tënku yoo xam ne xañ na ki bëgg lu baax te am yéene am ko te di ko sàkku nañ ko war a sàkkoo, xëy na kàddu yi dana ko jariñ. Mu mel ne ñu ngi coow coow lu metti ci diggante xew-xew buy xew Mbàkke, mel ne xewewul Mbàkke, Tuubaa la xewe. Loolu nag la ma cay leeral mooy sëriñ bi ak bëggam la am, te bëggul lu Yàlla terewul, lu Yàlla bëgg, bëggul lu Yàllay tere. Li muy tere Tuubaa mooy li Yàllay tere fépp. Waaye Tuubaa nag spécial dëkk la boo xam ne borom ba mu koy sanci da koo sanc woon pas-pas bu sell ak liggéeyal Yàlla. Yàlla dimbale ko ca nag ci doxinu àdduna itam mu nekk titre foncier. Yàlla dogal ña fa dëkk ñépp nag neex gu Tuubaa neex ak jàmm ju bari ju fa am moo leen bàyyee, moo leen jële seeni dëkk ñëw dëkk Tuubaa. Ñenn ña seeni waajur pas-pas yu sell lañ fa ñëwee woon, waaye kër yu ci bëri nag waajur yoo ko sancoon ñu ci bëri génn nañ àdduna, ay xale yor ko. Yàlla dogal nag la daan tax a ñëw Tuubaa mooy dëkk seeg sëriñ bi. Waaye nag ki nga ñëw këram ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow, mu nangu la dëkk, jàppandi la ko ba mu jàppandi, waaye nag la muy bañ ca kër ga bañ lekk ko dana waral seenu dëkkandoo neex. Ndax ci dëkki tubaab yi rek, dëkk boo dem am na luwaay Sénégal yi lu mu fay tere loo xam ne boo ko fa defee luwaa day dal sa kaw, waaye danga ko mayut sa kem kàttan. Ca Tuubaa forcé wuñ kenn itam ne la ñëwal nga dëkk fi, déedéet. Duñ jële ci kenn ci dëkk it wutal lay bornu Tuubaa ne la fi ngay dëkk force, déedéet. Yow yaay toog ba xam ne man Tuubaa laa bëgg a dëkk. Bi nga fay ñëwit xam nga lañ fay bëgg, xam nga lañ fay bañ. Nga ub, moo xam da nga faa ubbi place, moo xam da nga fa noo fa mën a dëkkee. Kon Tuubaa ci nga ko fekkoon moom mu koy doxee. Kon yow booy ñëwee da nga war a doxee noonu dëkk bay doxee. Soo demee ba xam ne yow kat mënoo koo doxee, ça n'a rien à voir ak li Yàllay teree, nga génn dëkk ba. Ndax parce que Yàlla fépp la koy tere, waaye am na fu foo xam ne boo ko fa defee kat kenn du la wax dara, waaye fii boo ko defee dañ la ko fiy tere. Nga génn dëkk ba te Yàlla rek tax nag nga génn ko. Parce que man gis naa ne kat fii mënuma fee dëkk, parce que li tax mënuma fee dëkk kat liñ fiy bañ day sama jikko, te nag bu ma ko fi defee man maay tooñ, ma ne kon naa génn. Ndax kat ki ne ci biirum néegam di jëf la muy jëf, sëriñ bi yëblewut benn nit ne ko dugal ma ci néeg sangam, nga dugg fa, nga fëgg buntu ba, nga xool kooka lam fanaan ak la muy def. Déedéet, dafa am loo xam ne yi ñuy tere Tuubaa yépp soo ko defewut ci mbedd mi, defewoo ko itam ci lieu public yi, kenn gisu la, du àdduna du neex bañ def tajassus fekk la sa biir nag ne la da ngay def lii. Am fa nag fi ngay bawoo di ko defi ak fa ngay jóge di ko fenn fee fa la rek. Te yow mi dëkk Tuubaa nag def ay délégation di dem Mbàkke di foyi, def ga nga koy def, moo xam football la, mu coolooloo jiitu woon ñu jël si ci soirée bi mu topp ca. Kon da nga war a xam ne yow yaa nekkut en règle. Foofu ma def ci benn éclaircissement bu gàtt. Man mii Mbàkke laa dëkk. Nu xam ne waa Mbàkke jëmam bu ñu leen bàyyee woon seenu Mbàkke kese kese, bàyyi leen leen kese, baraana fa moo xam ne du fa am. Bu la Yàlla nattoo woon nag nga dëkk Mbàkke, ñu ne Wally Seck ay tëgg barab sàngam wala nangam tëgg sàngam, nga dem ci sortie Tuubaa bi nga taxaw fi, da nga naan ndaxte du waa Mbàkke daa am lu xew Tuubaa ba ñu war a génn dem Tuubaa. Ñëpp Mbàkke Tuubaa yi sax dañuy guddee ngir lan? Nit ñi dafay mel ne fa lañ mënta ñàkk a def. Ki mënta ñàkk a def fa da ngay dem dëkk fa am fa am. Tout buñ demee ginnaaw la 25, la 26, la 27, waa Mbàkke ñoom ñi ngi waaj seen bisu xasida, seen bisu xasida la 27. Léegi la 25 ñuy tëgg soirée Mbàkke, te ñuy jaay ay billets Touba, bëgg a def ay délégation jóge Touba dem Mbàkke. Loolu ku ci joteel ku mën a doon ku ñu sàmm lu war may dëkk bi yaa ko tooñ. Te nag ñoom li ñuy def ndigal ci ndigal lañ ko teg, fa isnu sartun fi xabooli sa ani. Te ñoom seen ndigal loolu ñoom inna laaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah. Ñoom seeni bakkan teg nañ ko ci taabal ji, nekku fi nar a jëlee ndigal sëriñ bi, ñoom seen bakkan mee dañ. Te yow mi dem soirée mu wóor na la ne sa bakkan tegoo ko, ndax da nga soloo noo xam ne boo dajee woon ak nit képp ngeen am lante war a xeex, da nga ne ko xaaral ma teg sama wér wala ma teg sama montre wala ma summeeku, nga xam ne yow pare woo ngir dee.
Ki pare ngir dee nag ak ki pare ak ki ko përiwut, saa bu ñuy jàppante, ki pare ngir dee mooy gañe. Caaxaan nag mënta paase nekk ci dëkk te ñu ci bëri nee ñu ay murid lañ, nee ñu ay murid lañ, doogu ci ne ndigal li du am. Waaye boo fekkee ci ñi jëfe li ñuy tere nga bokk, bul gàllankoor ñi koy tere. Waaye mënoo boole di jëfe lu ñuy tere te ne kenn du ko fi tere itam. Boobaa défier woo Baay Faal yi, Cheikh Mamadou Muntaxa moom nga défier. Te Cheikh Mamadou Muntaxa terewul lu fi Serigne Touba terewul, kon Serigne Touba moom nga défier. Kon sax murid yow boo fekk woon Serigne bi boo nee danaa am la mag ñi amoon, dangay wax waaye doo ko am. Caaxaan yi nag dafa bëree bëri ci Sénégal, jamono toll foo xam ne naafeq yi dañoo bëri. Naafeq mënta weesu la si Musaa Ka waxoon rek, buñ demee Touba niroog waa Touba, te buñ demee ci réew yi mel ne Kooba. Maanaam nag Kooba googu dañ ko bëgg a taxale ci yeneen dëkk yi, indi ko Touba, bëgg faa nekk ay Kooba, te loolu mënta ne, c'est impossible, lu mënul nekk. Mbàkke itam, Mbàkke itam rëyut. Defe naa Wally Seck bu tëggoon Mbàkke, ñu ne ñu ordonné na waa Mbàkke doo mën a ñëw, maanaam fa féete na le fa fañ naan loos wala xeet yooyu, foofu nag du fees, foofu du fees. Kon Mbàkke yow mi fa dëkk di dugg ci mbedd yeeg génn, xam nga ne doomi dëkk ba am nañ yeneen yitte yu bokkut ak xeet yi. Léegi nag ndawi Tuubaa moom dogu ci naan te naan te la guñ force seen bopp, te ay koo lañ vraiment, parce que koo mënta passé yow li waa Dakar tifli sànni ko, nga xam ne sën boo gis léegi wut na cag-cagam takk ba mu dëgër di liggéey, yow nga dogu ci nante nante goo xam da nga ne da nga koy forcer, ku la gis ngay door a xam ne lii naturel loo inventé la. Waay wallaay waay wallaay, duñ bàyyi caaxaan yi. Te waajur yi it am ci ay part de responsabilité, ndax nee nañ sàmm bëñ te wax waa daa def fa ñuy xamee fa ñuy waxe, te dafa boo gis kër kër nit la xëyee. Ki bàyyi sa doom mu départ sa kër dem, yow yaa nekkul en règle. Te nag kër goo gis am na borom. Bu fekkoonte ne borom kër yi ci boppam dañoo dëpp Baay Faal ci li ñuy tere ngir jàppale ko sëriñ bi, Baay Faal ni ñu sonne duñ ko sonne. Waaye nag yow da ngaa yori gone, ndax dëkk moom day tënkoo ci chef de quartier, tënkoo ci maire, tënkoo yooyu yëpp. Chef de quartier bu ñu suyee seen rôle, mag ñi nekk ci goñ koñ yi te ay mag te xam ne lii sëriñ bi tere moom duñ ko def, ñu suyee seen rôle. Da dëkk bi moom yow mi fas yéene wut a teg sa tànk fa nga ko war, da nga xata xata xat ba mu jaral la génn. Waaye nag Tuubaa laa dëkk te lii sëriñ bi tere du ma ko def. Ah, ay cokon, ay cokon. Bu fekkente ne sa alal moom boo ca sa alal ji nga liggéey mu la doom, soo ca bëñ tadee bokkul ci njàmbaar. Waaye ki ko bëgg a nangu ci yow nag, bu ci bëñ tadee yow waroo ko caa bañ a rey. Lii mooy dëgg. Alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Dëgg moom dëgg rek la tudd. Tooñ baaxul. Tooñ gi ci gën a bon sax mooy tooñ goo xam ne dangaa xotti war may lislaam, xotti war may yonent saasam, xotti ndigal yi, wëlbatiku ba sartaagal ci li sëriñ bi tere. Loolu nag lu ñu war a wax la. Ku ko wax moom nga war a wax, ku ko waxul moom nga war a wax. Caaxaan baaxul. Di ci dolli tuuti nag, muy ñi ñuy wooye ay influenceur ak ay tiktokeur, am rôle bu am solo. Bu fekkee Serigne Touba ñor na leen te ñu dëkk Touba, ñoom war ko sëy ci Touba, muy ñoom Baye Fall yi lañu war a faral, ndax sëriñ bi mooy liggéeyloo Baye Fall yi. Di sant bu baax ku ñuy wax Cheikh Abdou Nugum Nugum, muy jàllale message yu am solo. Wax na baat bu am solo boo xam ne lu bu mat a teewlu la, muy Baye Fall yi ku leen porte plainte woon, Sëriñ Muntaxa mooy wuy ji, parce que lañ nekk ñoom Sëriñ Muntaxa moo leen koy def. Loolu du jaagite dañoo jóge seen kër di def. Yow mi dëkk Touba di influenceur, di tiktokeur, di kuñ xam, yow dangaa war a veiller ci communication Baye Fall yi, ñu def ko, ñu jël ndigal li mu nekk télé bi mën a nekk, ñu mën koo dérouler ci pacifique. Sinon dañ koy dérouler ci beneen anam, te moom lañ gis muy am nii. Ndax nag dinaa ko def moom ak doo ko def, bu amee bu ko nee jëlee responsabilité am rek mënta yomb. Kon yéen ñi nga xam ne ay tiktokeur ngeen dëkk Touba ak di ay influenceur, am ngeen rôle bu am solo boo xam ne ku ci bëgg liggéeyal Sëriñ Touba te caaxaanoo mën ko ci liggéey. Muy gone yu bëree bëree bëri Touba royatuñ kenn. Ñi ku ci roy Wally Seck yaa ngi roy ab benn tiktokeur wala nangam, ndax ñoom ñooy seeni star. Noonu loolu noonu la ko Yàlla dogale.
Ñoom lañ jàpp seen star ak donte waruñ ko woon a jàpp, waaye gone moom bu tollee ci roy moom day roy rek, lu ko romb mu roy. Te comme demee na noonu it, kii ñuy wax Wally Seck ci boppam moom it ak Baay Faal gu wër la fi woote. Fu mu toog ne Baay Faal la, te bu fekkee ne Baay Faal la, doon na jar bis bi mu annulé ko jàll ci leneen. Mooy li wér. Bu fekkente ne Baay Faal gi war dëgg la, bis bi mu wërta am. Ndax defe naa ne lu yàggul caayaat ci gannaaw daggoon na fi ab saak ne kenn du yëpp sëriñam jaarale ko ci moom. Ñu ñëwati diggante Mbàkke ak Touba, daanaka ku dëkkul Mbàkke dëkkul Touba mënoo ne ko Mbàkke fii la yem, Touba fii la yem, mënu koo xàmmee. Day daw ba nga génn Mbàkke nga wala béeri génn nga Touba. Kon bu xew-xew bu mel nii di fa am, moom mu ne ca bopp ba wëlbatiku di koo xam ne itam maanaam bu ne woon amut amatut. Wax dëgg Yàlla moom war na am na rôle bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ci xaar moom itam, moo xam ne moom la war def. Caaxaan baaxut, caaxaan ji boobu baaxut. Nit doo ko jiital bari jiitu ko, loolu mënta nekk. Nit bu la doyee ba léppam doy la, nga dikk ci dëkkam, la muy tere Yàlla di ko tere, yonent bi di ko tere, Sëriñ Tuubaa di tere loolee, bàyyi ko. Bu fekkente ne nag la Sëriñ Tuubaa di tere doyu la, nga toog sa dëkku maam, waaw, nekke fa la nga bëgg a nekke. Loolu li ñuy tere Tuubaa du Tuubaa rek lañ koy tere, waaye dëkk am na bëri yoo xam ne boobu dëkk boo xam ne am na fa. Génn di foy nag ak dugg ak foy ba dëpp yenn benn menn fomi la rek. Waaw, noonu Baay Faal leere noonu rek la demee. Génn di foy ak foy ba dëpp, ñaar yooyu rek am. Léegi nag lu ci dal nit nag na xam ne ah problème am la, ndax àdduna nag moom loo gis am nag njëg. Bu fekkente ne dem soirée bi jar na bakkan moom, loolu du problème moom. Ku ne loo yëkkati rek xamal ne luy jaay la. Bu fekkente ne njëggoog jaral na la ko moom, amul benn problème. Waaw, waaye Baay Faal yi moom nekkuñ ci lu sëriñ bi diglewut, lu sëriñ bi bëgg lañ fas yéene ma am. Te lu tee li sëriñ bi bëgg am nag, yow ma tee ma am, defe naa sa mbir moo fay xale yam, ndax njëkkutoon tey te du yam tey te ëllëg des na insha allahu rabbi.